Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, kon ñu ngi leen di nuyu niñ ko baaxoo rek, di leen ziara bu baax a baax ci weer wu tedd wi nga xam ne wax dëgg Yàlla fii mu ne guddi tey gii daanaka mooy xaaj bi, mën nañ ne mooy xaaj bi, fukkeel guddi 15. Sunu boroom dimbalee ba ñu woor ko ba xaaj bu njëkk bi dem, Yàlla na nu Yàlla dimbalee ba nu yeggale ko ak jàmm, màng ko ak wér ak tal, te sunu boroom nangu ñu ko ci barke weer wu tedd bi, barke yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Di jiital ci nuyoo bi niñ ko baaxoo rek sëriñ bi toog mu sang bu baax bi, sëriñ Moor ba sëriñ Njaay, di nuyu bokk yépp, di jagleel itam nag ak cant ak ngërëm ak nuyoo sëriñ Xaadim Géy Jaane ak waa Taysiir, noonu la, wala waa Bichri Net, muy site bu mag boobu nga xam ne site la buy wax ci lépp loo xam ne dafa jëm ci lislaam, rawatina mu aju ci kër sëriñ bi Xaadim Rasul alayhi salaatu wasalaam. Te fii Cameroun sëriñ Xaadim Géy mii nekk fi di leen fi taxawul lépp luy xew-xewu diine. Ñu ngi sant bokk yi nga xam ne itam ñu ñuy xool fi ñu mën a xoole, muy sunu bokk yi ci Yaawunde ak képp koo xam ne mi ngi koy gis ci biir YouTube bi wala ci biir site bu mag boobu tudd Bichri Net. Te Yàlla ak sëriñ Xaadim moomu tax ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla. Sunu doom la, sunu xarit la, sunu lépp la, di bay ci waaru Xaadim Rasul yi ni nga xamee ne noonu la ci baayam nekkee rek, ak ay nijaayam ak mbooleem ay maamam ak ñëpp. Ñu ngi koy ñaanal, sëñ bi di sàkku nga ñaanal ko, tubaarkàlla. Bu loolu jàllee nag, ndax wax dëgg Yàlla jamono yëpp ñu ngi waxtaan te gis nañ ni mu ci sonnee, te ba léegi waxuñu ko, yëgaluñ ko, yëgaluñ la ko woon, te la ciy sonn, dégg nga ko ni mu ko waxee léegi, tubaarkàlla. Kon tey rek ñu bëgg a waxtaan ci tomb boo xam ne dafay am moom itam solo lool ci lislaam, ndax sunu boroom dafa wax ne: wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisiina lahu diina, lahu diina. Li ma leen digal weesuwut ngeen jaamu Yàlla te sellal ngeen koy jaamoo. Kon sellal niñ koy jaamoo bokk na ci jaamu gi nekk rekk li wajhillaahi, jëmmi Yàlla kot tax, namoo ci lenn lenn lu dul Yàlla. Loolu nag danañ ci ñëw ba ci kanam, ndax dayoo yi tolloowuñ ci ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla. Mu am ci boo xam ne nag mooy safaanam, te ci lañ bëgg a waxtaane tey, muy arriyaa, muy njistal. Ñu baree bari léeg-léeg dañuy jaawale njistal, am loo xam ne dañ koy jàppee njistal du njistal, am loo xam ne itam gisewuñ ne njistal la fekk muy njistal. Te njistal moomu sëriñ bi dafa wax ne ki koy def xam mën nañ koo tuddee ku yor wurus di ko jaaye xandeer, noonu lañ koy tuddee, mu la ko tuddee moom kuy njistal. Sëriñ bi ni mu ko tuddee mooy koo xam ne dangaa yor sa marchandise moo xam ne wurus la, nga ñëw ca jaba, amoo loo koy jaayee lu dul ay xandeer, ay doj, ay doj nga koy, koo jox wurus mu jox la doj, koo jox wurus mu jox la doj ba sa saaku fees. Moom noonu la ko tuddee. La tax mu tuddee ko noonu mooy daa jëf jëf waroon koo jaay ku am njëg, muy suñu borom, nga xam ne moom dafa yor ay euro ki dollar ak ci CFA, nga xam ni boo ko joxoon wurus yi balaa duwelee nga mën caa dund lu yàgg, koo ca bëgg a jàppale nga jàppale ko ca, nga ba ko fa.
Fekk faqiir boo xam ne boo la gën a ñàkk, moom waxuma la përëm, waaye weñ gu ñu sax amu ko, soo ko joxee or xeer la lay jox, nga dem di ko jaay sa marchandise. Moom noonu la ko tuddee. Moo tax mu ne sëriñ bi ne Imam Xazali ni mu gisee njistal mooy iraadatu nafi dunya bi amalil axira, ngay ut njariñal àdduna ci jëf joo xam ne àllaaxira ko taxoon a jóg, jëf joo xam ne àllaaxira ko taxoon a jóg, mel ni suñ naaf yi ñu doon def wala julli gii nga xam ne moom lañ doon julli gee, nga def ko ba noppi nag di ci sàkku njariñal àdduna fii, def jëfi àllaaxira ba noppi di ci ut loolu àll àdduna. Te nag moo xam ut gën cey ut nga xam ne àllaaxira jëmoon nga toog di ci bëgg àdduna, moo xam loolee ci Yàlla nga koy sàkku, te Yàlla nga koy sàkku, wala sax nga koy sàkku ci nit ñi, nga jëf-jëf joo xam ne yow da nga caa waroon a xaar payu Yàlla ëllëg, nga bëgg Yàlla avance la ko fii, wala nga bëgg nit ñi gis ko fii, wala ñu tudd ko fii ci àdduna, nga jëf are àllaaxira ba noppi nag di ci ut àdduna, moo xam boo te sax ci Yàlla nga koy ut, ci Yàlla nga bëgg li ngay def mu avance, mu jox la ko fii, mu fay la ko fii. Loolu la Imam Xazali tuddee njistal. Mu ne lu dul la nga xam ne ba nga koy def di ci jublu àdduna ngir Yàlla jox la ci fii àdduna, wala mu avance la ko fii ci àdduna, da nga caa jublu nag boo ca jotee toppaat ca Yàlla. Danañ ci wax ci kanam ba ñu mën a dégg bu baax loolu mu wax. Nga xam ne jëf ji da nga koo jëf jublu cee amee àdduna, waaye nag àdduna joojee itam boo ko amee da nga caa jublu woon ngir toppaat ci Yàlla, wala nga bëgg cee jëfandikoo loo xam ne dalay gën a dolli doole bu àllaaxira, day yokk say tuyaabay àllaaxira. Masalan koo xam ne dafa tabaxoon daara ba noppi école di ci fayiku nit ña, nga xam ne mi ngi jàngale alquran ngir jëmmi Yàlla ba noppi nag di fayiku, lañ koy fay mu cay ya tabaxaat yeneeni daara, wala mu cay dundal sëriñ sa nga xam ne ñooy jàngal donga yi, di leen te fay ñu mën a yor seenu njaboot ba mën a téye daara ji. Nga xam ne yow yaa ngi def jëfi àllaaxira di ci laaj payu àdduna ci nit ñi, waaye nag ngir delloowaat ko ci jaamu Yàlla gi, wala nga dëgërale ko yow sa àllaaxira. Yow ma tabaxoon daara ja, la nga ca jël ca ñoom delloowaat ko ca sëriñi daara ya, tabaxaat ci daara ja yokk ko, lu mel noonu lu asbaabiha. Lu mel noonu nag laa yakunu riyaan, munta nekk ak njistal. Lu mel noonu du nekk njistal. Sëriñ bi am na wax ne am na benn sëriñ bu tudd Xaraafi, moom dane iqaawu qurbatin li xasdi naasin, nga def ak jaamu Yàlla te jublu ci jëmmi nit ñi, loolu moo tudd riyaa. Jaamu Yàlla goo mën a def te bi koy def nit ñee tax nga koy def, nee na moom loolu moo tudd jaamu Yàlla. Su ko defee sëñ bi ne fa xaraja xayrul xurbati, comme wax na xurba lu dul jaamu Yàlla nag kenn du ko tuddee njistal. Ka tajammuli li libaas bil libaas, nga seet yére yu seer yu set nga sol ko, kooku kenn du ko tuddee njistal. Wala ngay dem ca jàkka ja sol sa yére yoo gën a rafet, gome ko ba mu baax ba wow koŋ nga sol ko, kooku kenn du ko tuddee njistal. Ba safaan bala sax jaamu Yàlla, ndax Yàlla ko digle, xuzu zinatakum inda kulli masjidin, yaa alladina amanu xuzu zinatakum inda kulli masjidin la Yàlla waxoon. Ni ki noonu nga koy sol itam di génn, ñëpp xam ne am nga yére yu yiw, tey yow yiwee nga ngay sol sa dàll yu rafet, say mbaxana yu rafet, say yére yu rafet, lu aju ci loolu, wala nga takkal ko say soxna, jëndal ko ay yére yu sew set seer mu sol ko, wala mu takk ay takkaayam, loolu dugg ci, ndax loolu du bokk ci jaamu Yàlla. Bu ñuy wax jaa loo xam ne da nga koy def ngir nit ñi gis ko, sa mbub mi dama ko sol ndax dama bëgg nit ñi gis ma sol jasneer bu baax, wala dama bëgg sama soxna wala sama wata bii may sol dama bëgg mu nekk oto bu rafet bu cher nit ñi gis ko, kooku jëmut ci Yàlla, kooku njistal amu ci, njistal amu ca. Ka tajammul libaas ni ki noonu yéen waka qiraatil suur, qiraatu suuratul waaqia, jàng suuratu waaqia tey jubluwoo ci Yàlla, waaye da ngaa bëgg a am wërsëg, ndax yoon nga yaa dégg nga ne yonent bi nee na Ku jàng sóoratu Waaqia guddi di ko faral di jàng, da nga am wërsëg. Yow ngay def guddi gu nekk ngay jàng Waaqia, alquran la nga ngay jàng alquran, waaye bokkut ak sa waxtu bi nga xam ne da nga koy jàng fi sabilillahi. Kooku moom da nga koy jàng parce que da ngaa bëgg xaalis, da ngaa bëgg Yàlla avance la, jox la dara fii. Léegi nag nga jaar ko ci alquranam ji. Kooku itam kenn du ko tuddee, nee nañ ba tey njis la, njistal. Niki noonu ki nga xam ne dafa jóg dem Makka di aji li yetta jira ngir mu ba noppi nag di fa yóbbaale am marchandise am. Ma ngay aji Makka wala ma ngay umra ci waxtu wi nga xam ne ñëpp a ngay dem Makka. Yow nga jóg dem Makka, waaye nag da ngaa yóbbaale sa marchandise mu bari. Loola itam kenn du ko tuddee riyaa, kenn du ko tuddee ngistal, kenn du ko ne uti woo Yàlla, ndax da ngaa commerce ji. Yàlla waxoon ci alquran ne laysa aleykum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Aayut, garaawut, dara nekku ci bu ngeen di aj ngeen yóbbaale seen marchandise ngir amee fa bénéfice. Xam nga bu araamoon ñu ne kenn du yóbbu marchandise Màkka, kon nit ñi danañ tumranke, ndax nit ñi danañ ñu dem, yow nga ñëw Màkka fekk fa bëggoon faa fekk marchandise moo xam ne Indonésie lay jóge wala Iran. Iranais bu ñëwee Màkka dana fa bëgg a gisanteeg ay marchandise yoo xam ne Afrique lay jógee, moom la bëgg a yóbbu sëriñ, ndax bëggut a yóbbu lu jógee ci réew bi as yi, ndax loolu am na Iran wala lu jógee Europe. Suñu borom daal di maye loolu posé yombal la jullit ñi. Su ko defee ku nekk ci aj lépp loo bëgg a gis da nga koy gis. Boo def Sénégalais yi ba tey itam te bëggoo lekk-lekku naar, bëggoo lekk-lekku tubaab, ñu ne tey kenn du dem Màkka di fa commerce, masalan ca jamono yi ay faal ak ñu demee noonu, ay dodoo badarool xuma, di def ay commerce, yóbbu ay restaurant di ko ba ubbi foofa. Yeneen jigéen yi rek dem seen umra di yóbbaale seeni cin, suñu demee di toog. Soo fa demee nga mën faa lekk sa ceebu jën ndax moom nga bëgg. Tey boo nekkoon nag di aj ba aj gi jeex weeru dëmm sax di lekk-lekku naar wala ngay lekk-lekku tubaab, su ko defee mu indi la ay jafe-jafe, mën naa am sax da nga war a joxe sax aj du sottee noonu. Tey ña fay dem di ko yenu di ko yóbbu yi mënul ko yóbbu nag di ko maye. Kon loolu dara nekku ci, te dimbal la te jaamu Yàlla yàlla tam. Mooy rek la ma waxoon ca daara ja itam, dana xayru ma taxastum alayhi ajran kitaab Allah. Amul lu gën ci lu ngeen di fayiku lu weesu lu gën téereb Yàlla bi, téereb Yàlla bi. Waaw, am dafa am ci sëriñ si ñu wax ne ku jàngale alxuraan bi la ci fayee, ndax yonent bi dafa masa am ku jàngale alxuraan, am ku ko fay ay fet bali fet yi, jàngal ko ay dara ci alxuraan, mu fayee ko ak fet. Mu ñëw, yonent bi daal di koy kub ba ca lool, wan ko ne maanaam aay gu xam ne loolu la aay, ndax da caa jël ak pay. Am na ñoo xam ne dañuy wax loolu, waaye yonent bi moo waxaat li xayru ma taxastum alayhi ajran kitaab Allah, lu gën ci luñ ngeen di liggéey ñu leen di fay mooy téereb Yàlla bi. Teyit la koy firndeel mooy rek waa usaara Badar yi dañ jàppoon waa Badar, jàngal xale ba mu fer ijji képp la ñu def daal di gore. Ñeneen ña ca xaalis ay millions yu bari la ñu fay. Ku Yàlla defoon na yow Muusa déggoon jàngoon nga, fréquenté woon nga, dañ lay jox quelques xale rek nga jàngal leen ah ba ya a ba ja da ba hawa ya rek. Su ko xale yi xàmmee rek ñu daal ne ñu jox la say bagage nga ñibbi màgg. Nga xam ne loolu seen jot seen bopp. Ni ki noonu ki nga xam ni moom itam dafa takk xare, dañoo takk xare nga dugg ci biir xeex bi, waaye ba ngay dem di xeexali Yàlla ak yonent bi nag da nga caa bëgg a amee dara loo xam ne boo ñëwee nag bu yoraat ci sa kër, yoraat ci sa kër, mu ñuy wax ganima. Da ngay dem xare ji, waaye da ngaa bëgg nag bu ñu gañee, bu ñuy séddalee lañ fa jël, lañ fa tonowoo, lañ fa gañee ganima yi, ñu jox la ci sa wàll. Nga xam ne yow ci sa xol yaa ngi dem ngir jihaad fi sabilillahi, waaye yaa ngi def jàmbaar nga joo xam ne wóor na li boo demee da nga xeex te wóolu nga armée bi nga àndal, armée julli yi ndax amoon nañu doole. Nga wóor na le boo demee bu ñu gañee, bu ñu séddalee da nga fa amee dara, te la nga fa amee mën naa am dana ci dund ba keroog xare di jugaat. Mu ne loolu itam du njistal. Yàlla moo wax ci alquran ne fa kulu mimma ganimtum xalaalan tayyiban wattaqullaha inna Allaha gafurun rahim. Na ngeen lekk ci li nga xam ne yéen a ko tonowu ci xeeri xeex yi ngeen xeex, mu lew leen domm, mu lew leen domm, te ngeen ragal Yàlla. Inna Allaha gafurun rahim, Yàlla ku Bari njëggal la, ku bari yërmande la. Xam nga loolu rek lëm na lu bari, ndax jullit ñi ba ñuy dem danañu dem dëgg la ngir jihaad fi sabilillah. Inna Allaha ghafurur rahim. Wattaqullaha ko jiitu, da ngeen ragalaale Yàlla nag. Mën nañ caa nettali rek ka waxoon ne ashhadu an la ilaha illa Allah, Usaamata rey ko ba noppi daal ne yonent bi ñëw, mu ne ko daa ragaloon jaas yi rek, wóor na ma ne gëmul Yàlla. Yàlla ne ko yonent bi ndax ne ko ndax da ngaa dugg ci xolam. Kon bu ñu songee ab dëkk yëpp, dëkk ba daal di génn yónni yabal seeni kilifa, ñu daal ne jéggulul, tuub tuub nañu, dugg nañ ci lislaam. Lu dëkk ba naat naati, jullit ya dañuy wàññiku, ndax fattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Ragal leen Yàlla. Xeemeem ab dëkk bu riche bëgg a dem fu mel ne sud Cameroun, booyaa war a yaa xam ne lépp am na fa, nga bëgg leen a anen, dëgg leen di tuubal, ñu dégg ne aram baa nga ñëw, ñu yebal délégation ne ñun ko tuub nañu, nga daa dee lànk bëgg leen a song, du sotti. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo lànkal Yàlla te ñu yor xéewal Yàlla ba noppi nanguwuñ koo jaamoon, la ñuy dem ci ñoom forcé leen ñu tuub wala ñu nangu foqate yi alal Yàlla ji ñu yor ci seen loxo. Ki nga xam ne dafa génn ngir xaniima te fasaale ko ci xolam ba biy dem di jihaadi, kooko it nee nañu nekkul kuy njistal. Xarafi moom wax moo wax ba tey ne uxtulifa fi amalin shabahu riyaun, alal jëf joo xam ne nag daa am njistal, moom mu ne ki ko def dañ koo war a fay tuyaaba wala dañ koo war a dafa am mbugal, ndax dafa bokkaale Yàlla, te Yàlla dafa waxoon ne man maay axnaal suraka. Yàlla dafa waxoon ne koo ma booleel maa ko gën a riche, bàyyee naa ko la ngeen ñu boole, lan ñu boole woon. Loolu la Yàlla wax, koo ma booleel rek baa ko gën a riche. Xam nga ko koo séqal dara ngeen di séddoo, yow am nga million, ñu boole leen 100 tey, nga ne ko far ko fop, far ko fop. Yàlla loo ko koo ko booleel moo ëppale kooka, danaan la noonu jox ko ko, man bàyyee naa ko. Loolu la Yàlla waxoon. Léegi nag mu ne boo jëfee jëf boole ca Yàlla ak keneen, ndax léegi da ngay am tuyaaba ndax li nga def baax na, waaye nag daa am gistal képp, wala da ngay am iqaab, da ngaa am mbugal ndax da ngaa fekk loo xam ne Yàllaa ko moom nga def boole ko ko ak keneen. Xaraf yi loolu la wax, day loolu lay laaj. Wala nag laa lahu wala alayhi, wala day perte. Léegi nag ginnaaw jëf ji moom da koo def te Yàlla taxu, dugal ci keneen, kenn du ko ci jox tuyaaba ndax da cee boole keneen, waaye kenn du ko ci boole nag ndax daa def jaamu Yàlla. Léegi kon daal ñaari balaas yi dañuy rëngati ko, day perte, day dem nul, nul, du ca am dara, ndax loolu mooy am ñaari ñetti laa ñett yooyu moo am ci jëf-jëf. Jëf-jëf mu waroon koo sellal ngir Yàlla, mu boole ko keneen, ndax jëf joojo la mu nekk jëf Yàlla day tax mu am ci tuyaaba ñu wàññi ko wala yooyu, wala lam ca boole Yàlla ak keneen day tax mu perte ko, wala day am mbugal ndax lam ko booleeg Yàlla te Yàlla bugg kenn ku ko booleeg dara, wala nag day perte rek nga xam ne du ca am tuyaaba tey du ca am mbugal. Lal loolu mooy laa la wala xanaa fii ne bu dee ne yéene jëf ju baax ji moo ëpp fopp yéene njistal ji, dañ koy fay, bu ñu tolloo dañ koy fay. Waaye nag bu dee ne la ëpp ci la nga xam ne mooy jëf ja moom njistali kese la, kon bu boobaa dañ koy mbugal sax. Kuy def jëf joo xam ne julli la, nga xam ne waxuma la njistal gi tolloo ak jëmmi jëfi julli gi, waaye far lépp njistal la, seen lépp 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 njistal la, kooku moom doo am julli te da ngay am mbugalum Yàlla. Waaye nag bu yiw bu ta jëmmi jëf ji ëppee da ngay fay ko, bu ñu tolloo da ngay fay ko. Loolu la xalaat yi wax. Niki noonu képp koo xam ne da ngay jàpp te fekk ne da ngaa woor, mel ni nii nga xam ne jàpp dëkk yu bari dañoo tàng. Ku mel ni léegi laa ngi waxtaan ak sama fekk benn mbokkum taalibe mu dëkk Tamba, mu naan ma Tamba ba Bakel nit ñi dañuy dugg sax ci dex yi di fi toog. Barki démb dinaa koy waxtaan ak sama mbokkum Niger mi, mu ne ma ñoom itam seen dëkk nit ñi sax dañuy dugg ci biir dex gi toog. Léegi nag yow ku mel noonu ngay dund ci jamono yii, ngay jàpp nag, te njàpp mi jubluwoo ci rek jàpp pour am tahaara, waaye da nga cee jublu pour seerlu. Saa yoo jàppee daal boo toogee tuuti njàpp mi dox tëjut, nga waaye demaat ci dex gi jël jàppaat ba seetaat ñëwaat toogaat.
Tooyal sa bopp, masaa ko, moom raxas say tànk, masaa say nopp, ñëw toogaat, bu fendee nga dem. Ndax kooku itam dana am tuyaaba? Nga xam ne dafa jublu jàpp, waaye dafa jublu serlu. Kooku dañ koy fay. Ni ki noonu waman saafara, képp koo xam ne dafa tukki lil hijrati, ngir gàddaay jóge ci dëkk bi yéefar, waaye nag li ziwaaj, am ndaw su mu bëggaale nag ci dëkk ba mu jëm, wala dëkk bii mu nekkoon ndaw su fi nekkoon daa gàddaay, dafee bàyyi dem ci beneen dëkk. Dëkk bii mu nekk day dëkk bi yéefar, te ndaw si mu bëgg di jullit dem na, moom amutoon sax yéeney dem, waaye ndaw si dem na, waaye itam mu daal di laxas daal di dem. Ku mel noonu, ñaar yooyu lu ci nekk lañu wax ne fee mooy dikk laa bëgg a wax. Ndax ñëwoon na ci xadiisu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu doon wax innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Jëf yi moom mi ngi tege rek ci yéen yéene yi, intention yi rek ci la lépp tegu. Am na fu muy wax wa man kaana hijratuhu lillahi fa hijratuhu ila allah wa man kaana hijratuhu lidunya yusibuha aw imraatin yankixuha. La yonent bi waxoon, koo xam ne da ngaa gàddaay te ngir Yàlla rek, Yàlla da nga ko ci am. Waaye nag ku gàddaay ngir àdduna, àdduna nga ci jële. Ku at gàddaay ngir ne jigéen nga bëggoon mu tuxu tax nga tuxu topp ca itam, boo ko takkee loolu la ci Yàlla di amee loolu. Boo ko takkee noonu la ci Yàlla amee loolu. Yankihuha aw imraatin yankihuha, su ko defee loola nga ciy am. Lu dul nag nga xam ne la ëpp ci yéene ji moom dafa yéenee gàddaayoon naka jekk, waaye nag am koo xam ni nag da ko bëgg te gàddaay nag mu fas yéene su àggee moom day yeggale yéene ci moom. Imam Tabaraani yi ne Tabaraani yu ku nekk dégg na ko ci xaddiis yi ñuy wax Tabaraani yu, rawa Tabaraani yu ku nekk dégg na ko, mu ne moom yu'tabar al ibtidaau, njëlbéen ga la ñuy tàmbali, fa bal ba départ lay tàmbali. In axlasa fiihi, bu dee ne ba muy tàmbali jëf ja, ba muy gàddaay di takk di yëpp ak wala ba muy jàpp daal te yéene ja moom jàpp la jublu, waaye nag ndox mi Yàlla na ko seralaale. Nee na foofa la wax jay jóge, al muntalaq, fa mu tàmbalee foofa la ñuy xool la ko taxoon a jóg ca njëlbéen ga mooy jàpp. Waaye nag boo neexoon dem jàng, boo neexoon dem jàng, nee na tàmbale ga la ñuy xool, moom lam tàmbalee te ba muy jóg foofa rek la ñuy nat. Al ibtidaa in axlasa fihi laa yadurruhu ma arada lahu, la bu dee baax na njëlbéen ga la koy gaaraat ci biir ci ay ngistal, loolu munta yàq jëfam, munta yàq jëfam. Moom lay wax ne rek bu dee innil ibtidaa al amali lillahi, bu dee ba muy tàmbalee jëf Yàllaa taxoon, Yàllaa tax muy jëf. Wa ahaba an yuhmada alayhi, waaye nag bëgg na nag nit ñi sant ko. Mel ni daayira bi yaa ngi yor sa xaalis ñëw di ko joxe ci daayira bi, bëgg ngaa fay courant bi, bëgg ngaa fay kër bi, bëgg ngaa jox ca keesu Tuubaa ca kanam ga, nga yëkkati som bu mag daal di joxe. Ba nga koy joxe moom Yàllaa tax ak sëriñ bi, waaye nag bëgg nga boo noppee nag jëwriñ jéeg ñi fi nekk ne doon na la waaw góor sawaay, bëgg nga ko. Nee na loolu dara du ko yàq, mun ta wàññi ci sa tuyaaba dara dara. Bëgg gi nga bëggaale ci sa xol ne boo ñëwee nga def ba noppi nag waa daayira bi yëpp ne la waaw góor, wala jëwriñ ji ne la waaw góor, wala sëñ bi, loolu mun ta yàq ci sa jëf dara, du ko yàq. Ndax Yàlla moo wax ci alquran ne yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Yàlla bi xas ñi nga xam ne duñu dara, dafa wax ne ñoom dañuy nekk ci at dañ fiy nekk ba noppi nag bëgg nag nit ñi di leen sant te defuñu dara. Yaa ngi dégg, yuridun an yuhmadu, dañoo bëgg ñu sant leen bima lam yaf'alu, ci loo xam ne defuñu ko. Defoo dara ba noppi bëgg ñu sant la. Kon xam nga it kon daganal na kon ku def dara ñu sant ko. Kon Yàlla ne ñi nga xam dañ fay nekk ne yàcc defuñu dara ba noppi nag bëgg ku sant santaale leen, loolu la Yàlla wax di leen xas. Kon léegi nag kon ña ca def nag ñooy safaan ba, ña nga xam ne dañoo def nag moom dañ leen a war a sant. Ñoom bu ñu ñëwee bëgg ñu sant leen, des leen a war a sant. Tey cant googu ñu leen sant, kenn du wax ne deesu leen fi sant. Léeg-léeg nga dégg gaay di ko wax naan ku waay lu waay di def boppam la koy defal, fii moom kenn du fi sant wee kenn.
Ndax kuy yow jëf rek sa jëf sa bopp nga ko defal. Déedéet, déedéet, du noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan sant sëriñ bi, da daan sant ku nekk. Xam nga ne seexi sëriñ bi ku nekk la mu am moo sëñ bi képp ko ko jox, amalu ko boppam, ndax ba mu ñëwagut ci sëñ bi amagutoon dara, tekkiwutoon dara itam. Te ku mas a ñëw ci sëñ bi indi fa addiya dalay sant. Siiw na ci nit ñu baax ñëpp, ci seex seex ñëpp, sëñ bi yëkkati ay kàddu, bind ay leetar, sant leen cant bu mag a mag a mag. Jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka Ibra Cheikh Massamba Diop, damaa defal ba ñëpp gis ko, danaa ko sant ba ñëpp gis ko, yëg ko ba ñëpp dégg ko. Te ku ci nekk ci ñooñu ba nga ñëw ci moom amoo dara. Kon lu ñëw ci yow it say taalibe la ko jox, te taalibe sëñ bee leen booleeg moom, te ba ñu ñëwee ñoom ñëpp dañ leen a sant. Bu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam naan la maa nafaani maalun ka maali Abu Bakrin, amul alal ju ma mas a jariñoo ju toll ni li ma jariñ ci alali Abubakar. Boobu cant bu rëy. Tey Babacar waxuma la alalam, waaye jëmmi Babacar ya yonente bi tax Yàlla bind. Day wax ne kon man maa yonente bi te maa ko ginde, maa ko génne ci yéefar, daana roon dem safara, ma dugal ko àjjana, kon xaalisam fii duma ko ci sant. Kon loolu njuumte lu mag la. Ku def lu baax dañ lay sant, danga ko yayoo, sa àq la. Yàllaa ko wax ci alquran ne yuriduna an yuhmadu bima lam yafaalu. Dañ fiy nekk rek ne yàcc ba noppi dama gërëm ku sant santaale leen. Mu teg ci le anna maylil insan ila an yutlaa ila amalihi la yaduru li anna mujarrad hubbi litlaa nnas maylun tabi'i. Nit ki bëgg gi muy def dara, bëgg nit ñi xam ko, munta yàq ay jëfam, ndax loolu lu naturel la, Yàlla moo ko mooñaale ak doomu aadama. Loolu dafa nekk lu naturel loo xam ne Yàlla ba mu bindee doomu aadama yi la ko mooñaale ak ñoom. Ku nekk da ngaa bëgg ak njàmbaar, soo defee dara ñu ne la waaw góor, ku nekk bëgg nga loolu. Tey boo doon defee sax buñ la nee waaw góor sax da nga yokk. Bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xool Saad ibn Abi Waqaas nijaayam, mu nekk ci xare bi, moo njëkk a sànni ci balam jiite Alxaadisiya jamonoy Omar, nekk njàmbaar joo xam ne taw kan mooy nijaay yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy xool ba mu yàgg ne haada Saadun qaali, Saad a nga nii, sama nijaay a ngi nii. Li yuriyani ahadukum qaalahu, na ma am ku ne man itam sama nijaay a ngi nii, nga xam ne yem le muñu. Xam nga moom kañ ku ko mag jékki-jékki daan ne ah sama nijaay a ngi nii, yéen gars yi ku fi ñemee génne nijaayam ne ma may itam sama nijaay a ngi nii, ñu den ñu tollale nga xool. Aba Talhata, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne genn kàddoo wekk na julli jàmbaar, te da daan kañu, da daan kañu, an kañu nekk ci biir xare bi di kañu. Yonent bi ne genn kàddoo wecc na mbooloo. Aba Talha, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ci gàttal, Abu Xunay ca Xunay na Xunay ni bi ñëpp dawee moom dawul, dafa kañu tudd ay baayam, waxul Yàlla de. Ana nabiyun la kadib la wax, ana ibnu Abdul Mutalib. Li ma wax dëgg la, yonent lu maa ko wax, tey ngeen xam ne maay doomi Abdul Mutalib. Na la door doon def ak ñëpp, jàmbaar yëpp rek di tëgg seen dënn, noonu la def keroog. Kon loolu Yàllaa ko mooñaale ci doomu aadama. Nit ku nekk da ngaa bëggu njàmbaar, boo ko defee nit ñi xam ko, tey buñ ko xamut it nga wax ko. Kon loolu bu dee yàq jëf, kon sëñ bi dafa wax ne kon Yàlla day togg nit loo xam ne mënu. Su ne woon bu kenn def dara ba noppi bëgg kenn xam ko, waxuma la nit ñi, waaye nga bëgg ko sa xol. Képp ku def dara bëgg kenn xam ko rek, sa jëf jooju yàqu na. Buñ ko waxoon ñëpp a yàqu de, kenn du baax de. Ndax boo gisee yonent bi ak nit ñu baax ñëpp seeni jaamu Yàlla yañ doon def, nit ñi ñu koy xam, ñu koy bind ci téere yi, ñu koy toppandoo, parce que nit ñi dañ koo xam. Bu doon luñ def làq ko, kon duñ ci jot si. Te léegi amaana kat bañ koy def ñoom jubluwuñ ci woon nit ñi xam ko, waaye am na ku ko xam, ku mel ne Aïcha wala Ali daal di koy wax. Waaye Yàlla moo bindee noonu doomu aadama. Doomu aadama ku nekk bëgg na bu defee njàmbaar wala mu defee lu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo waxoon ne waaw, lu baax ak lu bon luñ koy xamee? Mu ne lu baax mooy loo def bëgg nit ñëpp yëg ko, lu baax la. Lépp loo def lu ba noppi nag bëgg kenn yëg ko mooy lu bon a ngoog. Kon xam nga xam ne kon def lu baax ba noppi bëgg nit ñi xam ko lu naturel la. Mu ne lépp loo def muy lu baax Donte 3 heures de matin nga ko def yow képp sa néeg, waaye soo sañoon nit ñi xam ko, soo sañoon nit ñi xam ko, soo sañoon am ko romb ci parenthèse wala sa soxna waxtaane ko wala yu demee noonu, wala sax nga wax ko nga say bët xonq nga ne bii damaa nelaw, loolu du ngistal. Mu ne wala batala bi dalika la kaana fihi taklifu ma la yutaaq, ko Yàlla dogaloon ko dana mel ni teg na nit ñi luñu attanu, luñu mënut, moo leen binde nii ba noppi bëgg leen a def loo leen neex. Yàlla ni tey mu neen bu kenn dox ci suuf si, te mu bind ñu, ñun duñu ay njata. Moo tax muy tagg ñi nga xam ne dañuy génne di joxe, mu ne leen ku joxe ca kaw baaxle nga, ku joxe ca suuf nëbb ko baaxle nga. Yàlla ko in tubdu sadaqaat fa ni'ma hiya. Gis nga boo jëlee sa alal di ko joxe ca kaw, yëkkati ko nii di joxe, tey di ko jox faqiir bi, wala ñu ne sëñ baa woote nga def nii ñëw ci ceeb bi, lamb sa poos génne nii say kayit yu xonq pour daal di teg, dara nekku ci. Fa ni'ma hiya, ak a baax la ci Yàlla teg, ak a baax. Nga gis sëñ ñu nga def nii banque sa kayitu 10 000 nii ñëw nuyu ko jox ko ko, dara newu ci, dara newu ci. Fa ni'ma hiya, lu baax a baax la la Yàlla wax. In tubdu sadaqaat fa ni'ma hiya. Boo jëlee sa sarax fekk yooyu néew doole yi nga daal di leen koy def ay saaku indi ko def ko ci oto ñëw woo leen ñu ñëw nga jox ku nekk saaku ñuy diri ñu naan bu yaboo na nit ñi wax ne day gisal. Fa ni'ma hiya, dara gënu ko. Wa in tuxfuuha, waaye nag bu ngeen ko nëbbee, wa tuutuuha al fuqaraa, te ngeen jox ko faqiir yi, fa huwa xayrun lakum, moo gën ci yéen, moo gën ci yéen. Wax nag na ngeen da moytu ngistal, mooy li ñu waxtaanoon keroog fii ne Babacar da daan naafile di ko yeelu, ñu wax ko mu ne daa ragal, ñu da cee ragal ngistal. Omar di ko wax ci kaw ne moom daa bëgg saytaane boole nit ñëpp dégg ko, jaamu Yàlla yëpp dégg alquran ji, tey bu ko defee saytaane daw. Kon ki nga xam ne moom mucc na ci ngistal, mu def ca kaw ak mu def ci suuf, mel ni kilifa yu baax yii ñu bàyyi ci Tuuba ñoo yam. Ki nga xam ne nag daa ragal ngistal moom, xayrun lakum, looloo gën ci yéen, ngir kenn bañ laa tuumaal naan jubluwu ci dara kat, fii ne daa bëgg rek nit ñi gis ko. Su ko defee nga dawale bàkkaar ki nga xam ne moom daa bàkkaar, ndax muccal nga ko, ndax gisu la li nga koy joxe ba mën laa tuumaal. Ustaas wax na ko fii léegi ne defe naa dama xamul wali yu wala waxoon ne dafa am 40 fan yoo xam ne dama mënumaa fexe ba naafilaal Yàlla. Bi ma Yàlla defee kaso ma gis ko, mu ne ma benn bàkkaar nga def boo xam ne moo la tee amati mënatee julli guddi. Mooy keroog ki daanu woon di jooy di jàng mu yàgg nga naan day gis ci sa xel naan danañ dafay gis tal jooyam yi ñoru ko ci sax yow da ngaa dugg ci xolam ca la la Yàlla puniree 40 guddi da boo taxawee rek tàmbalee da ñeenti nelaw doo naafila, dootoo naafila 40 fan yoo xam ne mënut a naafila guddi. Léegi nag yow boo bëggee nag mucc musal ñi nga xam ne ñoo waroon a bàkkaar ci yow, kon boo ko nëbbee moo gën ci yow. Da nga mucc ci riya te da nga musal nit ñi nga xam ne mënoon nañoo loroo ci yow. Te boo ko defee Yàlla dana ci fanq say bàkkaar, say ñaawteef. Wallahu bima taamaluuna xabir. Yàlla moom lu waay def xam na ko. Boo ci jublee njistal xam na ko, boo ko ci jubluwul xam na ko. Nit ñi ñoo xamul li ci biir, waaye Yàlla moom xam na lépp. Yow nag moom loo ciy def la cay sa njariñ def ko rek. Bu dee joxe te kaw wala gënal joxeel. Boo gisee ne boo ko defee itam mooy tax nit ñi joxe itam moo gën sax far. Sëñ bi tëjee ko ne nit ki daal moo war a fexee moom ci boppam, ci xolu boppam bi rek bay dàq riya njistal, waaye bu mu bàyyi xaale, waaye bu mu bàyyi waale xel nit ñi. Lu muy def moom ixlaas ci xol lay nekk. Na ko yonent suñu borom waxee ko ci hadiisul qudsi ne maa bindee ixlaas, ixlaas mu sellal, maa ko bind xool ba mu neex ma seet xol yi nga xam ne man la neex ma ko ciy dugal. Kon Yàllaay tànn xol yi muy def lixlaas. Yow yaay góorgóorlu sa bopp di yar sa xol bay looy def Yàlla tax, waaye nag bu ci bàyyi xel nit ñi. Boo ko biralee nag nga gis ne biral ko moo gën biralal. Boo gisee ne yeloo gën ci yow itam yelul. Muy kiy def jaamu Yàlla ngir ne jaamu Yàlla gi dalaa neex, wala ngay def jaamu Yàlla gi te jubluwoo ci dara lu dul bëgg a jege Yàlla. Da nga bëgg a àgg ci péyi Yàlla yi, loolu nga ci jublu. Àgg ba àgg ci Yàlla ba sës ci moom rëkk daal, jaamu Yàlla gi ngay def yow loolu nga ci jublu.
Waaye jubluwoo ci def ndigal Yàlla. Nga xam ne yow sa jaamu Yàlla gépp da ngaa bëgg a nekk nitu Yàlla, yow daal da ngaa bëgg a jege Yàlla. Te nitu Yàlla yi loolu jàll nga xam ne sa ndigali Yàlla yi, jëfe ndigali Yàlla moo gën lépp. La ca topp nga xam ne loolu la la ci Yàlla wërsëgale, waaye ci sa xol yow ba ngay jaamu Yàlla, damaa def ndigali Yàlla yi ngir Yàlla jegeel ma boppam, damay def ndigali Yàlla yi ngir ma àgg ci pays Yàlla yi, damaa def ndigali Yàlla yi ngir bokk ci gaa yi Yàlla yi. Wala ngay wootewu ak màgg màggalu, yooyu yëpp nga xam ne da ngay woote ne yow ku màgg nga def sunu borom, ngir def jaamu Yàlla, ngir wootewu ak màgg màgg ci sunu borom. Wala sax léeg-léeg nga wootewu ak karamaat wal xawaariq ak ay kéemaan, yooyu yëpp ci sa biir jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla. Ni ki noonu it bëgg wan nit ñi ni itam Yàlla am na lum la dénk ci xam-xam, waaye jubluwoo ci ixlaas ngir jaamu Yàlla wala yee nit ñi ngir jëmm Yàlla wala laa bi, waaye bëgg a wane sa niveau ci wàllu xam-xam rek nga jublu ci wax ji ngay wax, jàngale meeg conférence yeeg wax jeeg muxaadaraat yeeg yëpp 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 yëpp, amul loo ci jubluwul wan nit ñi ne xam naa dara, wan nit ñi ne xam naa dara rek. Hubbu su'uuri naasi fi ilmihi, xam wane ne am na loo xam. Yooyu borom xam-xam yi nee na ngistal la, ngistal gu ndaw la, xafi gu nëbbutu, waaye nag ngistal la. Kenn du jaamu Yàlla ngir bëgg àgg ci pays Yàlla yi, kenn du jaamu Yàlla ngir bëgg ami karaama, kenn du jaamu Yàlla ci xam-xam ngir wane ne Yàlla am na lum la ci dénk. Ku jaamu Yàlla da ngay jaamu Yàlla ngir jëfee ndigali Yàlla yi, ngir imtisaal sopp ko, te ngir lim la digal nga def ko. Ngay wax ne mooy innal muhibba liman yuhibbu muti'u, da ngaa bëgg Yàlla rek moo tax lu mu la digal nga def, amul leneen loo cay dabuwaat. Lu la ca fekk na nga xam ne loolu mooy sa wërsëg, loolu ngistal la moom itam. Ni ko noonu wal itlaq wal xusuu, di sëgg, di sëgg, booy dox sëgg ak booy dox di wane ak ragal Yàlla ca na ngay doxe ak na ngay toogee ak na ngay waxe yépp, di ragal ragal lu Yàlla. Su saa yoo dajeeg nit ñi di wax suuf ca suuf, wala ngay wañu, wala ngay lemu, wala ngay dox di sëgg di beenu. Xam nga Seydina Omar fekk na kuy julli ci jàkka jumaa ji, na muy sëgge mu wane, mu xam, mu xamee ci ne kii day ngistal ndax day waneewoo ak ragal Yàlla. Mu ne ko koŋ koŋ Yàlla bi ne ko nii ngay def kenn du ko def, kuy jaamu Yàlla da ngay taxaw doj jub, nii ngay def du loolu. Seydina Omar def ko ndax nam doon taxaw rek day wane nit ñi fi nekk ñëpp ne man damaa ragal Yàlla. Ragal Yàlla du ak yambare, du ak yambare, bàyyi la say cër lem ko loo xam ne bu ko tax torox lu woyof lu. Booy dajeeg nit ñi di wane ci sa kaw ak ragal Yàlla, yooyu yëpp ngistal la, ngistal la. Niki noonu tarkul amali li ajlihim, waxoon naa ko ne Seydina Omar nee na li ngistal di def nit ngir nit ñi garaaw garaaw, bàyyi ngir nit ñee ko gën a garaaw. Wa tarkul amali li ajlihim, bàyyi lenn loo naroon a def parce que nit ñee tax. Yow ñëw nga ci barab bi dem bay naafila, ñëpp dañoo toog di waxtaan, nga daal di ne su ma fi nekkee di naafila te man amoon na, man tàmm naa yor yor bu jot ma naafila ñeent wala juróom-ñetti rakka. Waaw, te gaa yi yor yor bi ñu accès gu ñu ñoom ñëpp, waaye damay bàyyi rek bu subaa ma ko, ndax fii bu ma fi nekkee di yor yor gaa yi dañ naan dama bëgg ñu gis. Te yow mii noonu nga fu yor yor jotee nga naafila sa yor yor, woote nañ réunion ñëw nga yor naafila woo sa yor yor, xam nga ne fi ngay toog ba tisbaar nga ne nag doo julli parce que da ngay bañ nit ñi wax ne da ngay gistal. Wala am ku laaj yéene nga ko lool, yërëm nga ko lool, waa kenn joxewut, nga ne bugguma joxe, su ma joxee nit ñi dañ naan damay wane ne am naa rek. Lépp loo xam ne da nga koo bàyyi te Yàlla taxul nga bàyyi ko, jëmmi nit ñi képp ba tax nga bàyyi ko, yaa ngi ngistal, ngistal gu mag a mag. Niki noonu foo tolli sant Yàlla te jubluwoo ci sant ko ngir xéewalam yi, Jubluwoo ci lu dul Yàlla, da ngaa dégg ne day Yàlla nee na ko ko sant nga dolli ko. Yow neew alhamdulillahi ni nga waxee ci mboolem xaaji xam ci sant yi te Yàlla yayoo ko. Waxoo alhamdulillahi wala ashkurullaha, maa ngi sant Yàlla parce que lim ma defal, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Waaye da ngaa bëgg rek Yàlla dolli la, ndax dégg nga Yàlla wax ci alquran yi, bu ngeen santee ma dolli leen. Yow daal dégg nga Yàlla la in sakartum la azidannakum, bu ngeen sant ma leen di dolli. Nga bëgg ndollan tax nag nga def yëpp sa yitte yëpp ci alhamdulillah, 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 waaye jubluwoo ci sant Yàlla ci xéewal yi mu la defal ak li nga xam ne kenn mënu koo lim, kenn mënu koo lim. Kon yooyu mooy ngistal. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, suñu borom dafa wax ci alquran: inna al izzata lillahi wa li rasulihi wa lil muminin. Kon taarlu, ni ma ko waxee woon léegi, ci ay wataak, yor wata bu baax wala nga yor kër gu baax defa ko ba mu baax, loolu dara du ci riyaa, ndax dugg ci alqurba ak jaamu Yàlla. Ndax Yàlla moo wax ne lépp luy tedd nga ak teraanga yoon Yàllaa ci yay ak yonentam ak jullit ñi. Lépp luy teraangay adduna fii, na jullit bi xam loolu, yére yu baax yeeg, wata yu baax yeeg, kër yu baax yeeg, soxna yu baax yeeg, rafet yeeg, tubaarkàlla, lépp lépp ab jullit a ci gën a yey ku dul ab jullit, moo ndax moo nangul seen boroomam mi nga xam ne moo bind yooyu yëpp. Moo tax suñu boroom wax ci alquran ne inna al izzata lillahi wa li rasulihi wa lil muminin. Teraanga ak tedd nga Yàllaa ko moom akub yonentam ak ñi leen nangul ñoom ñaar mu jullit ñi. Kon di yor lenn loo xam ne ci àdduna dafa taaru, nga jàpp ne yaa ngi ko jëfandikoo, tuddut njëstal. Te am nañ ci ay misaal yu baree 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 bare. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, bu ñeneen ñoo xam ne bokkut ñi jullit ñi, bu dee biir jullit ñi moom da daan woyoflu, a'izzatan alal kafirin la Yàlla wax. Bu ñu nekkee ci jullit ñi moom ñu dañuy wàcce seen bopp, waaye bu ñu nekkee ci yëfar yi nag dañuy yëkkati seen bopp, dañ leen di wan seen bopp. Loolu la ab jullit di mel. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñi dul jullit bu masaana ñëw day waajal boppam, waajal fi muy nekk. Bu dee ci jàkka ji, bank bu baax lañ koy tegal mu toog ci. Ba noppi su dafa amoon mbubb mu riis moo xam ne su masaan di dajeeg ñoo xam ne tuubaguñu wala nit yi àdduna lañu, moom la ñuy sol, moom lay sol. Am na manto bu mag boo xam ne bu masaan di dajeeg buuri àdduna ji wala nasaraan yeeg yooyu, moom lay takk, te du toog ci suuf itam, dañ koy tegal bank bu mag mu toog ci. Inna izzata lillah, loolu du ngistal. Mu daganal ci lislaam itam ñi nga xam ne dañoo nekk ci jihaad, comme ni ma ko waxee woon léegi, ñuy kañu. Am na ci Badar benn saxaaba boo xam ne dafa doxoon di damm mbagg mi. Xam nga loolu ñëw na ci alquran, sourate Luqman, Yàlla di rëbb ñi nga xam ne dañuy dox ci wala tamshi fil ardi marahan, buy dox ci suuf di dal, di wadd di dal, wala ngay damm sa mbagg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu njëkk ku masaana dox di wadd wadd ci kaw suuf si wala ngay damm sa mbagg, Yàlla day xar suuf si nga tàbbi ci, ndax jéppi la. Bu njëkk noonu la Yàlla daan jëfanteeg nit ñu njëkk. Mu gis ci saxaaba yi koo xam ne dafay damm mbagg mi, yor ngànnaay di dox doxinu di pant di jiital. Mu daan ne doxin woo xam ne Yàllaa ko bañ lu dul fii. Dégg nga, mu ne xoola sa waay na muy doxee, ndaw doxin wu bon wu Yàlla bañ lu dul fii nag, ndax ay yéefar la, mu leen di muy damm mbagg mi uf si leen di dox doxin di doxinu gëree. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne xoola doxin wee, doxin wee Yàllaa ko bañ, waaye ak ko bëgg fii.
Kon loolu njistal amu ca. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam kañ ko xool kontaan ci. Buñ daan dem xare, xam nga ne góor du takk wurus, woor or dañ ko aaye góor, waaye ngànnaay yi, jaas yi ak xeej jeeg yëpp loo ko mën a defar ba mu rafet di xay-xay, nga xam ne ay nasaraan lañ daan xeexal ak Rome yi ak Perse yi nga xam ne ñoom nit yi àdduna lañu woon. Ñu ñëw war daaba joo xam ne da nga koy teg ba mu rafet, takkal ko lu nekk, yor jaas joo xam ne njàpp gi lépp or. Kooku boo ko xàccee rek moom wurus ba dong rey na, wurus bi muy xool rek rey na. Loolu lañ daan def, dañ daan def ay per yu seer, ñu tomb ko ci nii, xoobe ko wurus. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daganal. Bi Omar ibn al-As di tuub si ànd ak Xaalid ibn Walid, ñoo bokk benn bis bu ñu duggee ci lislaam ànd, dañoo ku nekk daa làqatu di ñëw far ñu daje ci yoon bi. Foo jëm? Mu ne foo jëm? Mu ne ko te yonent bi daa jëm, noonu nañ dem, man mi kat fa laa jëm. Ba ñëwee mu tekki loolee seen takkaay yépp, ñu di rékki ngànnaay yi, dañ koo xoobe wurus. Yonent bi daal di koy jël ba delloowaat leen ko, ne ko kii moom bokk ci li ñuy aaye ci lislaam. Defe naa am na ko ci takkoon courant wurus, mu dagg ko mu dindi ko. Am ko ci takkoon ay jaaro yu baree bari, ndax xam nga yëfar yi dañoo ñeme woon takkaay. Noonu nga koy gisee ci filmu Risaala bi rek, dañ daan takk comme jigéen ay per, ay jamaat lu nekk lañ daan def ci seen kaala yi, dañuy takk seen baaraam yëpp wurus mu ànd ak ay per yi jamaa. Mu tekk loo ko lépp ba mu des benn jaaro xaalis, mu jaasi gi mu daal di ko ñoom ñaar ñëpp mu delloowaat leen, ne leen kii moom Yàlla nangu na ci lii. Seydina Omar ibn al-Khattab bi muy yable ca Kisra, buuru Paris, Faris bi ma wax muy fii tey Iran nekk, dafa dajale Madina, seet ña nga xam ne ñoo fa ëpp jëmm, gën faa taaru ci saxaaba yi, ñu ëpp jëmm nga xam ne fu ñu taxaw kenn du leen ne doone leen anam. Sama classe yi nga xam ne ñoo tuuti gàtt, déedéet, ponkal yi nga xam ne fu ñu toll ñëpp di leen séen la tànn lim bu mag ba noppi nag seet ña ci gën a rafet jëmm, gën caa yiwee, mu dajale leen ak ñi nga xam ni ay borom, boole ca nag ñi nga xam ni ay borom xel yu ñaw lañu, boole ca koo xam ni dafa dégg làkk nga xam ne fa lañu jëm, maîtriser ko bu baax a baax a baax, muy Paris ci jamono booba. Mu arrixoon yi nee nañu keroog bi délégation bi duggee Iran, muy fii tey Iran nekk, xale yeeg góor ñi jigéen ñi dañoo génnoon di leen seetaan. Mawkib ñu mel ni cortège su président de la république ak bu ànd ak ay président motaaram jékki-jékki woon ne jaas ci dëkk bi fii, ñu dëgg walga, ñun ñëpp dañoo génn di leen xool, ndax mosuñoo gis nit ñu toll nii, rafete nii, ba def solo yiwee nii, ku nekk daaba jam law xutal xaylil arab yi, fasu naaru góor wu mag ñu teg ko, orne ko ba mu rafet, ñoom ñëpp ñu sol col gu yiw, kaalaw kaalaw yu mag, ba noppi nag ku ci nekk boo nekkee ci sa kaw fas, boo tollee étage sa bopp di tolloo palanteeri étage. Ñoom la yabal ak keroog ci Kisra, nga xam ne biñ ñëwee waa dëkk bi seetaan leen doy na leen am ceetaan, wala ñuy wax nag diine ji ñu nekk ak li leen fi indi. Kon bari na nga xam ne fu mën naa ci joxewaat ci misaal suratu Naml li booy nettali Seydina Suleymaan bi nga xamee ne Balxiis dafa ñëw di ko wusi ngir dugg ci lislaam, da ko dugg ci palais boo xam ni moom ba mu juddoo ba léegi musu woo gis, te paleem defe woon na ne amul palais bu ko dàq. Ba mu ñëwee rek, Yàlla koy nettali, nee na dafa dugg ci biir palais bi rek daa tàmbalee wogo sér yi mu soloon, defe ne am ndox la, fekk ne ay verre la yoo xam ne ndox mi day daw ci suuf, ñu lal ko ak marbre boo xam ne da ngay seen ndox mi di dox ci kaw weer yi. Looloo ko daanee bi mu ko gisee, bi ko Suleymaan ne ko lii ndox la boo xam ne dañ ko lal ak ay karo yoo xam ne karo yu verre la. Ca saase la daan ne nekk man ci jaahil laa nekkoon, aslamtu maa Suleymaan, tuub naa dugg ci lii de. Nga xam ne moom nitu àdduna da nga koy njëkk a gondi ci àdduna bala nga koo wax wax Yàlla. Kon loolu du riya. Am na ñoo xam ne bu ñu agsee Tuubaa la leen njëkkee jommal ci sëriñ bi, du Seex Muntaxa mu yée mu diine mu toog, waaye dëkk ba la ñuy njëkk a jommee ak jumaa ja, te la ñuy nekk di teen bala ñoo agsi ci sëñ bi.
Loolu yi nag Yàllaa ci gën a yey la Yàlla wax, yonent bi ci gën a yey, ñun jullit ñi ñoo ci gën a yey. Loolu ab jullit da ko war cee def ci boppam, di yiwee, di sol lu yiw, di war lu yiw, di lekk lu baax, ndax loolu jotewut ak riyaa, njistal dara. Ñaan nañ Yàlla dimbali, defal dindi ñu ci son xol njistal, defal ñu ci al ixlaas, jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.